Fay gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KPR transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Incontestable.
Comment allez-vous, ça va?
Mais le roi incontestable la ngi nii.
Merci beaucoup.
Mais gars yi nee nañ yow rek yaay roi. Ma ne noonu loolu père du nangu lool, mais nama naa la.
Gars yi maa la raw, gars yi ñoo ko wax.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Mais père, lan moo tax tëggatoo mbappat yi nga doon tëgg?
Non,
chaque week-end wala chaque.
Non, mënul nekk chaque week-end en tant que président de la lutte traditionnelle. Mais soo gisee année bi maa ubbi ak gaal gi 3 millions.
Ok. Mais ñaata journée nga amaguñ ci saison bi?
Non, benn journée boobu laa tëggagum, après dama war a dem ci région yi tëgg foofu.
Sa jot moo la ko mayeetul wala promoteur yi ñoo bari nga leen di bàyyi?
Promoteur waaw, ma di leen bàyyi en même temps aussi. Di leen encadré.
Mais lutte traditionnelle nan nga ko gisee instant bii nii? Est-ce que amul soo xewul par rapport ni mu fi doon mel, nga gis ñoom Reug Reug, ñoom Franc, Bébé Diène, mise 10 millions, 9 millions, gisoo ne mi ngi sooxe pour l'instant nii?
Non, mise 10 millions sooxul, mise 4 millions sooxul, mise 5 millions sooxul, ñu ngi ci jusqu'à présent, ñu ngi envisagé parce que aussi àll bi lu muy tëgg 3 millions léegi musu yooyu musu fi am.
Non, làmb yi ñu ngi bari parce que léegi lundi, mardi ba mercredi da ngay gis. Mais Dakar fii gisoo ne lutte simple mu ngi fiy sooxe?
Lutte Dakar, lutte traditionnelle sooxu fii parce que gars yi ñu ngi organiser fii, ñu ngi organiser gaar gi, ñu ngi organiser arène nationale, donc sooxul fii waaw.
Lutte traditionnelle bi ndax am nañu jàppale promoteur lutte traditionnelle, ndax am nañu jàppale bu war dëgg dëgg?
Am jàppale comme naka? Lutte traditionnelle am jàppale.
Tey.
Non, ñu leen doon jàppale moo leen di jàppale jara ban jàppale nga.
Yéen a ngi am ay parrain, parrain yi ngeen doon am.
Non, pas gars yi ñu ngi am ay parrain.
Non, waxuma gars yi, waxuma gars yi, mais yow gars yi lan moo la yow yan preuve nga ni gars yi am ni gars yi ñu ngi am ay parrain, yan preuve?
Man su may tëgg damay am parrain, keneen su tëgg day am parrain, keneen su tëgg am parrain, nit mun na tëgg aussi sans parrain.
Billetterie rek mën na ci génnee promoteur.
Waaw, à 100 %, waaw, surtout la lutte traditionnelle.
Waaw, mais taxawal, sponsor yi ñu gis ci lutte avec frappe bi, sponsor yu mag yi, lan moo tax ñëwuñu ci lutte simple bi?
Non, xam nga ku nekk ak vision am la. Ku nekk ak vision am la. La traditionnelle comme par exemple am na marketing. Je pense que un sponsor su gisee loolu dina ñëw. Parce que moo mënuma du ma wax ne ñëwuñu parce que le drapeau du chef de l'État am na société yu bëri yoo xam ne sponsorisé nañu.
Si, waaw.
Donc ñu ngi ci làmb ji.
Waaw, parce que ren Gis nañ drapeau.
ça c'est la lutte traditionnelle. Et def nañu innovation yoo xam ne comme dans la lutte traditionnelle amu fenn.
Oui.
Kon loo bëgg a wax loolu?
Surtout chef de l'État ren bi li ngeen ci def moom musul am.
Comment allez-vous?
Musul am, musul am, musul am ci.
Bàyyil ma joxe suma document bi.
Président, ñu ngi woon sànq ci bëri simple bi. Yow jàpp nga ni bëri simple bi mu ngi dox, yow gisoo ci dara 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 dara? Su ma déggee ni ngay waxee, gisoo ci dara.
Non, si, mënuma ñàkk gis dara. Parce que lu mel comme dans les régions, la région de Thiès, la région de Fatick, la région de Diourbel, on a énormément beaucoup de problèmes foofu ci lutte traditionnelle. Donc du ma wax ne gisuma fa dara, mais lutte traditionnelle mu ngi dox. C'est pas Dakar rek nekkul lutte traditionnelle. Dakar mu ngi tëgg ay làmb lutte traditionnelle, terrain gaal gi, Adrien Senghor, terrain na ci arène nationale, mais du fii rek mooy làmb. Làmb mu ngi ci région yi, mais on a des problèmes avec les comités locaux. Donc loolu war nañ ko waxtaanee parce que problème boo gis rek day jógee foofu, soit ci arbitre yi, soit ci la table technique. Donc il faut ñu gën a ñaax leen loo xam ne lutte traditionnelle règlement mu ngi fi, ñu topp règlement.
Gis nañ fi ay mbër yoo xamante ne ñoo bokkoon na ci ñi gën a neexal lutte traditionnelle, ku mel ni Bébé Diène, ku mel ni Franc, Reug Reug, Serigne Ndiaye 2 ak Ngel John ay ba ci général Malika. Ñu gis ni ñoom dañu xaw a jël recul. Loolu noonu ñoom lan la leen a mën a yàqal ci seen carrière lutte avec frappe bi?
Non, loolu lutte avec frappe bi, xam nga dafa da ngay toll ay moment yoo xam ne da ngay dépasser, enfin pas dépasser, mais sa catégorie du la permettre nga bëreeti lutte traditionnelle parce que am nga sa rakk yi, sa jarbaat yi yoo noonu yoo xam ne ñu ngi fi. Donc da nga leen di baliser yoon bi, bàyyi leen dem ci lutte avec frappe bi, loolu rek la.
Mais dina am benn manquement ci ñoom.
Non, amul benn manquement ci ñoom parce que lu ñu war a def def nañ ko ba pare. Donc seen rakk yi ñëw remplacer leen def lu nekk. Y a des espoirs, jeunes lutteurs yoo xam ne ñu ngi def espoir, oui.
Parce que soo gisee ma wax loolu, parce que dañ boobu dañ doon am, dañ doon compétir, dinañ ci nekk, danañ nekk ci entraînement yi, parfois ñu naru for xaalis.
Mais dinañu entraîner ci seen école yi, dinañu entraîner fu nekk. Oui. Waaw, dinañu entraîner.
Nga ne dinañ entraîner ci seen école yi.
Waaw, dinañu entraîner seen écurie, dinañu entraîner seen école yi. Loolu amul problème.
Ñu bari Sénégal ak amateurs yi ak anciens yi Ñooñu la ñuy jiñ ñi fii ak 2 ans, 3 ans, 4 ans, bu leen mag yi nanguwee jël, ñoom ñooy téye làmb ji. Lan moo leen ko may? Bëri simple bi moo leen ko may wala lan?
Waaye dama wax ne ku jaarul ci bëri simple mun la ub làmb avec lutte frappe. Da ngay commencé ci mbappat ba pare ba ñor mur, soo ñëwee mun a ub làmb.
Kon d'accord nga ne ñoom ñoo war a téye làmb dans 4 ans, 3 ans, 4 ans.
Oui, mooy làmb. Bëri simple mooy làmb. Soo ci mënul jaar, soo ci jaarul, noo tëjee, noo ubbee làmb? Doo mun a ubbi làmb. Mun nga am victoire, mun nga neexle, parce que mbër bu nekk day neexle, mais am na foo xam ne soo fi accès rek da ngay cam.
Da ngay stagné.
Waaw, mais soo jaaree ci lutte traditionnelle, di nga am foo xam ne di nga nekk ci situation boo xam ne lutte traditionnelle bi feem yooyu moo la ci gën a génne.
Reug Reug, li nga waxoon ci moom bi ma lay fekk sa kër, muy xalaat bi nga amoon ci moom, yaakaar bi nga amoon ci moom ci làmb, que ni bu tegguwul tànkam am na foo ko séentoo, yaa ngi am gis-gis boobu ci moom?
Waaw, maa ngi am gis-gis boobu ci moom, parce que lu ma bu ma koy waxee yàgg na. Du tey laa ko wax. Temps boobu siwul comme ni mu siwee léegi.
Dëgg la.
Mais yaakaar naa ne toujours fu mu tegoon tànkam dem ak barke dem, su ko tegul, Yàlla mun na ko dafa sutura. Waaw.
Franc.
Franc, xam nga képp ku nekk am na espoir ci Franc. Franc aussi, c'est la même chose. Ñoom ñoo bokk alignement, ñoo bokk aller. Ça va.
Ñoom ñaar seen combat bis buy taxaw dafa mel ni dër bi lay doon de.
Est-ce que dina gaaw a taxaw?
Yaakaaruñu gaaw bëri.
Non, ça dépend rek. Xam nga sport kenn mënu ko nat ñaari adversaire. Ça dépend ci promoteurs yi, ça dépend ci amateurs yi, parce que amateurs yi dinañu boole combat, lii la ñuy soxla, lii la promoteur gis ne lii su ma ko tegee dinaa ci génn. Te mbër dina am foo xam ne da ngay yem foofu, doo mun a ti bañ beneen adversaire.
Yow jàpp Ñoom combat boobu, ndax jàpp nga ne lu ñor la nii nii?
Loolu mooy sa liggéey. Yaakaaraguma ko. Mun na am nag, ça dépend, mun na am promoteur bu ñëw rek dal ci seen kaw loo xam ne duñ ko mun a bañ, mais yaakaaruma ko.
Yaakaaru ne pour l'instant ñor na quoi.
Waaw.
Franc Bombardier, lan mooy ay sensu Bombardier yi Franc par rapport ak différence d'âge bi am?
Non, par différence, espoir de la jeunesse rek, c'est la jeunesse. Franc am na mille chance wone su amee mag boo xam ne daf lay jox cër, jox la loo xam ne war nga mun a marquer sa empreinte. Donc loolu waru ko échapper. Waaw.
Kon combat bi dafa am lu ko ci war muy gagné.
Loolu moo ko war. Su gañewul day dugaat ci sàkku bi. Su gañewul, li nga doon wax ak Reug Reug du mun a nekk.
Ah, maanaam su daanu Bombardier du mën a bëre Reug Reug.
Non, du gaaw, parce que Reug Reug mënul daan Bombardier ba pare, Bombardier ñëw daan Franc, Reug Reug bu ko jëlaat.
Waaw.
Dina nekk lu difficile ba.
Wax nga dëgg.
Lu ma yaakaarul.
Xel nanguwu ko.
Waaw, xel nanguwu ko.
Xel nanguwu ko.
Boy, bàyyi ma, dama nekk en retard ci réunion, dama nekk en retard.
Waaw, kon dafa mel ni kon combat bi ci Franc la gën a diis contre Bombardier.
Waaw, parce que Bombardier, il n'a rien à perdre. Ci fin de carrière la nekk. Mais aussi sortir la tête haute dafa war a nekk ci champion. Sooy def dara ba di génn ci dara, tu dois sortir avec la tête haute. Donc loolu Bombardier war na ko Xaalis na neex na, mais honneur bi ak prestige bi luy des ci sa parcours day nekk ci sa carrière.
Bi ngay bàyyee làmb. Moo gën. Bi ngay bàyyi làmb, ñaata at nga am?
Bi may bàyyi làmb, temps boobu waruma bàyyi làmb. Dama bàyyi làmb, dama ñëw, ñoom Tyson émergé ba egsi, ma bëri ak Tyson, Tyson daan ma. Ñu wax ma ne affaire bi jeex na, war nga bàyyi. Ma ne ko non, non, du ma bàyyi ak défaite. Ma dem jëlaat dem si Yàlla tubaabu joor daan ko, ne bàyyi naa bëre te suma âge jotu.
Ah, kon bi ngay bàyyi da nga bàyyi Kon yow daal da ngaa sortir par la grande Te loolu nga bëggal kii.
ak victoire, ak victoire. dem si Yàlla tubaabu joor laa ci béy waaye. Loolu laa bëggoon mbër, képp ku nekk mbër rek war nga fay sortir par la grande porte. Merci, je vous remercie.
Léegi Père Palla dina ñëw sa kër, dina ànd ak moom sa kër, mu waxtaan ak yow ci làmb bi démb, Père Palla.
Am ngeen bëgg rek.
Jaajëf.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.